Cadre Benno Bokk Yaakaar woote woon ngir xàllal yoon wi président Macky Sall ba mu yéegaat ci njombaxtaluk nguur gi. Yéeni kaay gi ne tàmbale ko ci yélimaanu jawdin, jaare ko ci envoyé spécial soxna Aminata Touré, tay la nañu sax seen bakkan ngir joxaat président Macky Sall ñaareelu mandat ci bopp réew mi. Yéeni kaay gi ne yemun foofee kot, ñoom kilifa yooyee ne tamit ndaje moo ci la ñuy dal di porox ndolluwàlle ngir roof ay galgal ku jëkk politique yi, rawatina Abdoulaye Wade ak doom ji di Karim Meïssa Wade. Yéeni kaay gi ne loole nag kenn jiituwu ci soxna Aminata Touré mi ñu ne bakkan yi ñu mës a faat ci nguuruk Abdoulaye Wade ak njombe yépp yi nga xamante ne mas nañ koo def, lépp la daal di jébaane. Avocat nguur gi nag fekk nañ leen ci yéenekaay gi di Sud Quotidien ba tey, ña ngi cay aalu di gën a andi aw lay ci mbirum Karim Wade, coow li ci laxasu taxit nag ñi gën a dëggal seen bopp di xam le ne nguuru ko Sénégal yox yoxiwul benn yoon, te nag nañu xam ne mbirum Karim Wade gas nañ ko suul, kenn dootu ci waxati. Ànd ak ne nguur gi fa mu tegoon tànkam du ci deltu gannaaw lu toll ci tarfatal ay ni jëm ci ku luubal alalu askan wi daañu la topp, lañ ci lekk nga daal di koy giqi, tëral fi yorin ak doxalin wu sell ñeel alalu askan wi. Lu jëm ci mbirum Karim Wade ba tey, avocat yi layal nguur gi ne teg tànkam ci réewum Sénégal rek la ñuy xaar, lu war ci moom yoon dana ko def ba mu mat sëkk. Enquête yéeni kaay waxtaan wu yaatu mu seexal Abdoul Mbaye la ñu xëy dégtal njiitu acte wuññi na suturaay nguuru ko Sénégal jaaree ko ci wàllu ko croissance bi ñuy wax ne kon Sénégal man ko am ci wàllu ko yokkute. Abdoul Mbaye ne loolee dara du ci dëgg, ma ngi koy firndele xiif bi alawti ko lu bari ci askan wi, ñàkk kaaraange gi moom kenn mënu koo natt, taxit nag lu bari ci askan wi seen bakkan mi ngi ci xottu gerte. Lu ñeel nag wàllum xëy mi ñu nekkoon taxawal nañ ko ci xewum Sénégal, bu dee na am na tamit ña ca jëriñu mooy waa APR, te loole nag moom musiba weesuwu ko ci mbilim réew di Sénégal. Njombel xarnu bi noonee la ko duppee Libération yi ni kaay ci xatam bu njëkk ak la am ci wàllu ko luubalam koppar ak randal ci agence Manko bu Pikine. Yi ni kaay gi ni ña ngi koy xayma ci 3 milliards yuñ fa sàcc ci Société Générale bi. Njaati gi la woon ak ñu toftal ca moom nag altina ba tey ñu ngi leen tàcc ci parquet bi ngir seenu ko déglu. Yéenekaay gi di leeral ne ba tey ñi bari ñu mas a jaar ci kër ak koppar googee gàddu fa ay bor ci anam gu dëppoowu la ko yoon, ñu ngi leen di rëbb. Geneenu ko luubal gu ñu xëy jàng ci Libération ma nga amee ci makkaanu ko jëwriñ gi ñuy dénk wàllu njàng mekk njàngale mi, ARMP di saytu wàllu ko marché nag moo fa ërtal gaay Serigne Mbaye Thiam yi doon jëwriñ gi dénk fànn googile di xam le ne amal nañu ak tappalekk ko luubal jëm ci marché yi joxlante ñeel ay jumtuwaay ci wàllu njàng mekk njàngale mi. Mbirum Omar Watt doon ndaw loolee fekk baax ci réewum Sénégal te soldaaru France bi boomoon ko, Laas yéenekaay moo xëy baaxee ci ay xibaar di xam le ne doomu France boobee di Maye Théo defoon njombe lu ni mel, ëllëg daañu ko déglu. Fekk nag ñi koy layil xaatima pa bataaxal nara sàkku ci àtteekat yi ñi may ko bàyyi ko négandiku. Modou Lo Balla Gaye numéro 2, ndax combat bu ni mel dana am am déet? Jàngal sunu lamb yéenekaay mi dikkaat ak ñun ci wàllu ko calcul yi, tolluwaayu ko waajtaay gi ci ni mu méttee, ba ci tamit ku ci nekk ci ñaari wàll yi ragal a ñàkk, loole yépp daje ci taxit nag yéenekaay gi dal di ci am xel mu tey. Ginnaaw ba ko guy gi Sa Thiès ak Tapha Tine gàntale, Papa Sow moom mi ngi jublu ci Siteu. Matar Ba ci sunu lamb yéenekaay ak coow li laxasu ci taxawalaatu CNG bi, ndey mbile gi moo ci àddu, moom jawriñ ji dénk wàllu ko tàggat yaram di xam le ne dogal bu mën di am ci man lay tukkee.
Ku nekk dégg nga GDCS. Lépp.